Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wassalaam ala rasulillah Mustafa al Amin. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu ziyaar ci yéen, di leen ñaan ngeen nangu suñu ziyaar, di leen nangul yéen itam seen ziyaar. Di dellu si tey ci xew-xew bi fi am ci fan yu néew, muy génn àdduna sunu soppe, sunu professeur, sunu sëriñ, sunu xarit, Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Sëriñ Babacar Sy. Muy xew-xewu tiis, waaye it di xew-xewu jàmm, ndax Sëriñ Cheikh dafa am lu mu faral di wax, mooy sunu boroom du jël mukk lu mu moomul. Léeg-léeg ci cax mu wax ni it ndax nit mës na gis Yàlla ku mu fàtte ci kaw suuf. Mu dellu ci aaya Alquran ba: aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyadatin. Muy xew-xewu tiis, waaye di xew-xewu jàmm. Xew-xewu tiis bi, ñu xam ñun ne ku toll ni Seyd Cheikh Ahmed Tijani, nga miin ko ci biti, miin ko ci biir, di jël ak moom café bés bu ne, mu di la yee ci njàngalewum sunu turandoo As-Suyuti ak Tafsir al Jalalayn, di añ ak moom bés bu ne, mu lay yee ci njàngale Sidil Hajj Malik ak Sëñ Babacar, di la yee ci mbindum Sëñ Bachir Mbàkke wala Xaadima Jaxate Kalla, ngay reer ak moom, mu lay yee ci mbindum Socrate wala Jean-Paul Sartre. Boo xëyee bés gisatuloo ko, boo nee dara jotu la it, dina jafe nit mën ko gëm. Waaye muy xew-xewu jàmm, ndax umpul kenn ne ci zaahir Serigne Cheikh, nit ki mu gënoon a namm moo doon Serigne Babacar, sëriñam ba, soppeem ba, xaritam ba. Bu ñu toogee bëccëg ñëw ñu ne Serigne Cheikh wuyu ji na Serigne Babacar, duñu ci mën a teg dara lu dul nangu ndogal gi sunu boroom indi. Sant Sénégal yépp, ndax la mu waxoon président Lamine Gueye, moom Serigne Cheikh, ba mu ñàkkee doomam, daf ko ñëw ne ko: président, àdduna bu dee ñépp dañ lay jooyal, waratuloo jooy. Waaye tey ñun sañu ñoo jooy Sëñ Cheikh, ndax Sénégal yépp ñëw nañ ko jaale, àdduna yépp ñëw nañ ko jaale, te ñu xam ne itam dañ ko bokk ak réew mi yépp, bokkook itam ay nit bitim réew, ndax Sëñ Cheikh patrimoine la, patrimoine religieux, patrimoine culturel, patrimoine africain la bokk. Ñu xam ne ñun rekk moomuñu ko. Ñu bëggoon am ay baatu cant ak baatu njaal, te ki ñu ciy jiital mooy sunu baay, sunu soppe ba ca Touba, Seyd Cheikh Sidi Muxtaar ak waa kër Cheikhul Xadim yépp. Waaye ci biir cant googu mu am suñu ñaari mbokk yoo xam ni fokk ñu tudd leen ci kër sunu maam Serigne Touba, mooy Sëñ Bass Abdou Khadre ak Serigne Alioune Mbacké, nga xam ni Serigne Cheikh ni mu ko jure noonu la ko Serigne Cheikh Mbacké jure. Ñi ngi sant itam suñu waa kër maam El Hadj Omar, di sant waa kër Cheikh Muntaka Daha Tall ca Louga ak waa kër Thierno Muntaga Tall fii ci Dakar, ndax boobu ba léegi ñoom ñi ngi fii ci kër gi toog ànd ak ñun ci tiis wi.
Ñi ngi sant itam suñu mbokku ñaseen yi nga xam ni suñuy mbokku taalibe lañ, di sant waa kër maam Ibra Ñas ak waa kër maam Khalifa Ñas yépp nga xam ni dëj wi seen dëju bopp la. Ñi ngi feddali itam suñu njaal suñu mbokk yi Njaasaan yi. Waa kër maam Bu Kunta yépp ñëw nañu bokk xew-xew bi ak ñun. Ñi ngi gërëm sunu mbokk yi dëkk ca Medina Gunaas, di leen massawu coono ca xew-xew ya fa amoon. Ñoom yónnee nañu, wane nañ ne dëj bi seen dëj la. Ñi ngi jaal itam waa kër Cheikh Abdul Xaadir al Jeylaani, di jaale turuq yi ci Sénégal yépp ak yi ci bitim réew yu fi yónnee, wane ne génnum àdduna Serigne Cheikh seen dëju bopp la. Ñi ngi delloo jaal itam suñu mbokku laayeen yi, ñoom ñi nga xam ni yónnee nañu, woote nañu, yóbbante yépp jot nañu ko, ngir xam ne ñoom ak Serigne Cheikh ñoo bokk lislaam bi fii ci Sénégal. Ñi ngi sant waa kër El Hadji Djily Mbaye nga xam ni bàyyi la ci ñun, doon wóllëre bu mag ci góor gi, ci Serigne Cheikh. Waa këram yépp ñëw nañ fi, teew nañ fi, bokk dëj bi ak ñun. Di sant it waa kër El Hadj Ndiouga Kébé, waa këram yépp ñoom it ñëw nañu ci kër gi, fa tabarakallah. Bu ñu tuddee wàllu diine nag, mënuñu bañ a tudd église bi nekk fii ci Sénégal, ndax relation yi am yi Serigne Cheikh amoon ak église bi ñépp xam nañu ko, waaye ñoom it wane nañu ne tiis wi ñoo ko moom, ne dëj bi seen dëju bopp la. Ñoom ñépp ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ziyaara, di leen delloo njaal, te di leen wan ne dëj bi seen dëj la. Ñi ngi remercier itam président de la République ci taxawaayam, di taxawaay bu am solo, di remercier premier ministre am nga xam ne doom la ci kër gi, ndax moom ak waa njabootu Serigne Cheikh, ñoom Mam Malick ak Soxna Ndeye Astou, ñoo bokkoon école fële ca lycée Vango. Ñuy remercier gouvernement bi yépp ci seen taxawaay, ñoom ñëpp ñëw dem nañu Tivaouane, ñëw nañu fii it jaale ñu, seet si it Soxna Aïda. Foog ma tudd ñett ci ñoom ndax wóllëre lañ te doom lañ ci kër gi, muy directeur de cabinet wu président di soxna Awa Marie Coll Seck ak doomu soxna Aïda Deme, Aminata Mbengue Ndiaye, nga xam ni ministre la ci biir gouvernement bi. Bu loolu weesoo, ñi ngi remercier président assemblée, moom nga xam ni dëkkandoo la Serigne Cheikh la. Waa këram ñëw nañu, jaale si nañu, bokk nañu bokk dëj beeg ñun. Di remercier Ousmane Tanor Dieng, di remercier parti politique yi ci Sénégal yépp, ndax ñoom ñépp ñëw nañu nuyoonte, toog fi, massawuñu coono. Te ci biir parti politique yi, il faut ñu tudd ci kenn koo xam ni xarit la, papa la ci ñun, wëllëre sëriñ bi la, te avocat am la, mooy maître Abdoulaye Wade. Ñi ngi remercier itam Habib Diouf mi fi ñëw ci turu papam président Abdou Diouf. Moom it dëj bi dafa am rek mu ñëw, bàyyi li muy def yépp, toog ak ñun, waxtaan ak ñun, massawuñu coono, woo papam mu defal ñu, waxtaan ak ñun itam. Ñu ngi remercier Khalifa Ababacar Sall mi meeru Ndakaaru. Dëgg la, dafa xaw a tollu ci diggante, waaye feeñul, ndax waa këram yépp teew si nañu fii ci kër gi. Mairie ba yépp, équipe bu mairie bi yépp itam ñëw nañu fi, yóbbante yépp gis nañu ko. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla te di ñaan Yàlla woyofalal ko mbiru àdduna. Mbokk la, xarit la, Doom la ci kër gi it, te Serigne Cheikh bàyyi woon na ko xel bu baax. Ñi ngi remercier organe de presse yi ci Sénégal yépp. Mënuñu ci bañ a tudd ñaar, mooy Sidi Lamine Niass, ndax digganteem ak Serigne Cheikh, ak Youssou Ndour, nga xam ni doom la ci kër gi, di fàttali itam digganteem ak Mame Malick mi bu Serigne Cheikh. Ñi ngi profiter ci remerciement yooyu ñuy def ci presse bi pour remercier communicateur traditionnel yi, te ki nekk ci ñoom di doom ci kër gi, di xaritu góor gi fi jóge, di taalibe itam, di suñu pap, di suñu xarit, mooy Haj Mansour Mbaye. Ñi ngi remercier magistrature bi yëpp, di remercier waa armée bi, di remercier police bi, di remercier douane bi. Ñoom ñëpp ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen di ñaan Yàlla bindal leen tànku tuyaaba. Ñi ngi yëkkati it kàddu njaal jëmali ko ci koo xam ni taalibe la woon, rakk la woon, xarit la woon, confident la woon itam ci Serigne Cheikh. Moom it ñëw na ba fii seet si Soxna Aïda, muy Serigne Moustapha Cissé bu Pire. Bu delloo ci famille Seydi El Hadj Malick, ki ñu ci njëkk a xalaat ndax digganteem ak Serigne Cheikh mooy sunu baay, sunu kilifa, sëñ Abdou Aziz Sy, nga xam ni ñoom ñaar démb lañu seqoon, tey door a ñëw. Gis ngeen dëj bi dëjëm la, coono bi coonoom la. Ñi ngi koy ziyaara, di ko jaal, di ko wax itam ne que kontaan nañ ci taxawaay bi. Wane na itam ne li ñu góor gi waxoon ci seen diggante yépp lu nekk la. Bu ma tuddee sunu baay Abdou, ëmb naa ci famille Seydi El Hadj Malick yépp, ënd naa ci sunu baay Sidi Ahmed, ëmb ci suñu baay Serigne Mbay Sy Mansour, tudd naa itam sunu pap, sunu kilifa, sunu xarit Serigne Pape Malick Sy bu Serigne Babacar. Moom foog ñu xalaat ko ndax xam ne moo daan ànd ak góor gi, te am benn wax bu ñu góor gi waxoon ci moom, ndax daf ñu ne woon bàyyi de leen bàyyi xel Pape Malick, ndax moom la Serigne Babacar Sy gënoon a fonk ci àdduna. Xam nañ ni dëj bi dëjëm la, Serigne Cheikh mooy sëriñam, mooy xaritam, mooy àndandoom. Te damay wax bés bu ne ne bu ñuy wax taaw, Pape Malick bu Serigne Babacar Sy ak Pape Maodo bu sa maam Abdoul Aziz ñooy taawu Serigne Cheikh, ndax mu affection bi Serigne Cheikh am ci ñoom, te mu wóor ne ñoom it dañu ko am ci Sey Cheikh Ahmed Tijani. Ñi ngi remercier waa kër gi yépp. Wane nañ ne que seen affection ci góor gi affection bu wóor la. Mu wàcce si ci famille Serigne Moustapha Sy Djamil. Waa kër ga yépp ñëw nañu àndanook ñun, wéttali ñu, lu dalee ca sëñ Mansour ba ci sama doomu ndey Cheikh Oumar. Foog naa bu sëñ Moustapha Sy newoon fii it du def lu ëpp li ñu def. Wan nañ ne daal ne ni leen sëñ Moustapha jure yilife leen ko, noonu la Serigne Cheikh jure leen it yilife leen ko. Ñi ngi leen di jàll bu baax. Sëñ Habib bu sëñ Mansour, dëj bi dafa am rek, moom it mu bàyyi li muy def yépp ñëw ba fii ci kër gi pour massawu ñu coono, seet si yaayam soxna Ayda Dem. Moom it sëñ Cheikh magam ànd nag sëñ Abdou sunu baay ñëw ba fii pour jàlle si soxna Ayda Dem mi yaayu boppam. Ñooñu ñëpp ñi ngi leen di nuyu, famille Seydi El Hadji Malick yépp, di leen jaal, di leen massawu coono. Sunu kilifa, sunu sëriñ Seyd Mouhamadal Kabir, Di njabootu Seydi Cheikh Ahmed Tijani fële ca Fass, ñëw na itam ànd ak ministre bi nga xam ni roi du Maroc moo ko yónni. Dem nañu ca Tiwaawan seet si go Sëñ Abdou, jaale ko. Ñëw nañu fii it ci kër gi jaale si soxna si, jaale si ñu ñun, bokk dëj bi ak ñun. Waa ambassade du France ñoom ñëpp ñëw nañu, armée française sax ñëw nañu, général ba ñëw na ba fii ci biir kër gi pour jaale si Serigne Cheikh, wan ne ku mel ni Seyd Cheikh bu làqoo fàttali kóllëre gi amoon diggante France ak Serigne Babacar Sy, te Serigne Cheikh daan dox lu ci bare ci diggante Sëñ Babacar ak République française. Bi góor gi làqoo ba léegi, ñu bare ci wàllu njaboot, ci wàllu xarit, ci wàllu mbokk ñi ngi contacter pour laaj ay renseignement ca barab ba ñu ko denc fële ci Tiwaawan, ndax dañu yàgg wax Serigne Cheikh ne que bu ñibbisee Tiwaawan ñu bare danañu ñibbi moom it wéttali ji ko. La mu digle woon ca barab ba di ci jiitu woon, Serigne Abdou doxal na ko, mooy fi mu ñaanoon te nga xam ni mët na lu ëpp 5 at mu ñaan ne woon bés bu làqoo nañu ko fa denc. Sëñ Abdou doxalee na ko noonu ba ñu denc ko ci barab ba nga xam ni góor gi moo ko moomaloon boppam. Dinañu jublu itam di ay liggéey ci wàllu barab bi, waaye dafa am yoo xam ni il faut ñu waxtaan ko ci biir famille, ndax dafa am ay recommandation yoo xam ni góor gi dafa fi bàyyi. Mën naa wax ne sax yenn yi recommandation la, yenn yi ay ordre la mu bàyyi ko fi lu jiitu muy dem. Te bu ñu ciy waxtaan, il faut ñu waxtaan ko ci supervision wu Sëñ Abdou, mu wàccee ko ci Sëriñ Mbay Si, wàccee ko ci sam Pap Sidi Ahmed, wàccee ko ci sëñ Pape Malick ak sëñ Pape Maodo bu Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Recommandation yooyu nag il faut ñu wax ko ak taawu Serigne Cheikh ngay xam ni mooy borom kër gi, Serigne Mansour, ma nga ca Paris. Wax nañu ci téléphone, dinaa dem ba Paris bu ci Yàlla ànde wax ko yan recommandation la góor gi bàyyi lu jiitu muy làqu. Dinañ ci waxtaan it ak sëñ Moustapha, dëj bee taxoon jotuñu toog, waaye dinañ ko waxit yan recommandation la sëriñ bi bàyyi, te recommandation yooyu moom la ñu bëgg waxtaanal ak famille bi yépp, ndax góor gi bàyyi na ci xel, te il faut ñu xoolit ni ñu koy appliquer te bañ ko wàcc benn yoon. Bu delloo ca barab bële ay liggéey dina ci am, waaye góor gi dafa amoon lu mu ñaan, mooy lépp luñ ci def rekk mu des ci biir famille bi te bañ a nekk ci biir mbedd mi. Am na loo xam ni mën nañ ci waxtaan ak njaboot ji, waaye dafa am loo xam ni itam waxtaanu nekk lay doon, ndax dafa daan wax ne àdduna bu soppeeku nit ñi dañu ko war a xam, te ni ñu daan def di taxaw di woote di laaj njaboot yi pour ñu participer ci wàllu alal wala ci wàllu cotisation ci yenn barab yi, bu weesoo bu xewatulee nit ñi dañu war a xam ni loolu xewatul. Te ku xam Serigne Cheikh xam discrétion am, ndax nit la koo xam ni àddunaam yépp ci discrétion la dunde, noonu la dunde ba bu muy wuyu ji boroomam. Su ko defee dinañ ci waxtaan ak yépp, li ci war ci wàllu famille dinañ ko waxtaane ni mu ko décidé woon, ni mu ko waxee woon, te bu soobee Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla dimbale, sañu ñu ci jàdd benn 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 yoon. Kàddu yooyu lañu bëggoon jàllale, di kàddu njàll, di kàddu remerciement, di kàddu it éclaircissement ci benn fànn bi. Ñi ngi sant Yàlla, di gërëm waa réew mi yépp, di leen di feddali suñu njaal, di.
Ñaan Yàlla saxal fi jàmm, di ñaan Yàlla yokk leeru kilifa googu làqu. Yal nañu Yàlla taas ci barkeem, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla def jàmm jooju sax ba faw bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yàlla defal nu jàmm, musal nu ci luy taxawaalu, musal nu ci luy lore, musal nu ci luy yàq, taxawunu ci daraje Alquran, ci daraje hadis yonent bi, ci daraje salaatul fatih, ci daraje malaikatul muqarrabin, ci daraje aqtaab yi, ci daraja afraad yi, ci daraja awliyaa urrahman, ci daraja ay met yi ak mashayix yi. Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teraanga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu paj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dimbali gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko